Yàlla jox na ko ko ak tuufaan ba muy juróom-ñeent de. Mu ne yii nag mooy kéemtaan yi. Taxruj bayda min xeyri suin ayatan uxra li nuriyaka, ñu wan la, min ayatina, ci suñuy kawteef, alkubra yi di way màgg. Isab, demal, ila Firawna innahu moom taxa, beew na. Qaala, mu ne rabbi Yàlla, ishrah, ubbil, lii ñeel ma, sadri, sama dënn, wa yassir, yombalal, lii ñeel ma, amri, sama mbir de, waxlul, feccil, uqdatan, ab pas-pas, min lisaani, sama lamiñ, yafqahu, ñu dégg, qawli, sama wax de. Moussa, ulamaawu tafsir am nañu xissa ne ba ko Firawna dajjee ca gaal ga, nee nañ bu koy foyee rek, buy foyee gune gi tekk ci kawam, gune gi day jàpp ci kawari sikkiñam, bu xëccee rek njàppali toj. Mu ne Asiyatu, ñëwal ci sa doom ji, kii du gune, dama ko war a rey sax, boo sàgganee mooy nangu nguur gi ci man, kii du gune kese. Asiyatu ne ko kii gune dong la, kaay ma wan la lu tax ne gune la. Indi safara, aw xal ak lu ñuy lekk, talal ko Moussa. Moussa bëggoon a jël li muy lekk, Jibril fel loxo li mu téye xalu safara wi seex ko. Mu ne ay sama doom lakk na. Ñu dindi ko faj ko. Mu ne lakk-lakk boobu ci làmmiñ wi moo taxoon Moussa dotom ba mënul wax. Mu ne nag yaa ngi may yónni, képp kuñ yónni mu nekk daaiya dafa war a am làmmiñ bu waxee ñu dégg. Bu kalaamam setul, amul fasaaxa, wooteem du jàll. Kon nag feccil pas-pas bi ci sama làmmiñ, wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Loolu ñu bari moom la ñu xis, wante ñun gis nañ ne wax jooju dafa dépassé, du loolu. Li am daal moom te ne jaar indi na ko, moo di ne Moussa mu ngi bokk ci bani Israël. Li mu nàmp mooy làkku copte. Nàmp làkku copte, mais làkku ibar la nàmp, muy Israël yi. Malgré que juddoo na Égypte, foog mu dégg làkku copte wi fa nekk, waaye nàmp ko li ko yaayam di wax ak baayam mooy seen làkku Israël. Kon dana dégg làkk wee, waaye nàmp ko muy benn. Ñaareel bi, dem na Sham, nekk ci Shuaybu, toog na fa 10 at. Ñooñu arab la ñuy làkk, mu déggaat fa arab, dafa dépaysé, fàtte na làkk copte wi. Loolu mooy maanaa wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Uqda bi ma am ba fàtte làkk wa, dindil ma ko ndax su ma waxee ñu mën maa dégg. Loolu lay wax. Wajal, defal lii ñeel ma wasiran, jaraaf, min ahli, sama ñooñ, Haaruna axi, sama rakka, ushdud bihi, na nga ko dëgëral ci moom, azri, sama gannaaw, washriku, na nga ko bokkaale, fi amri, ci sama mbir. Yàlla yónni ko kat kay nu sabbihaka, ndax nu mën a ànd di la sellal, katiran, lu bari, wa nadkuraka, nu lay mën a tudde, katiran, lu bari, innaka yow kunta, nekk nga, basiran, di aji xam, bi naa, ci ñun de. Xaala, wax Yàlla ne xad utiita, joxeef na la, suulaka, li nga doon laaj, yaa Musa. Wala qad mananna, xéewal nañu, alayka, ci yow, maratan uxra. Maanaam li ma yónni sa rakk muy yónent, maa ngi la koy ñaaxee, waaye du loolu daal. Mosoon naa laa jox leneen itam loo xam ne bu ko fàttee. Mu ne Yàlla lan la? Mu ne isa awhaynaa, ba ñuy wax yu, ilaa ummika, jëm ci sa yaay, maa yuuxaa, lañ ko wax yu woon, ñoo ko wax ne ani eey iqzi fiihi, sànni ko, fi taabooti, ci waxande wi, faqzi fiihi, sànnil waxande wi, fil yammi, ci jukk ga, fal yulqiina, sànni ko, yammu, jukk ga, bi saahili, ci tàkk ga, yaaxuzu, jàpp ko, aduwwun, noon, lii ñeel ma, wa aduwwun, tey noon la woo ñeel ko, wa alqaytu, sànni woon naa it, alayka, ci yow, mahabbatan, nag cofeel, min nii, gu bàyyee ko ci man, ba ko la gis rek bëgg la, wali tasna, ak ngay liggéey li ngay def, ala ayni, ci sama wattu de, itam si bay dox, uxtuka, sab jigéen nga xam ne moo di sa mbokk, waxtu wu muy dox nag di la wëri, te sa yaay ne ko tumshi tamshi bay dox, uxtuka, sa mbokk, fa taqulu, ma nga naan, hal adullukum, ndax duma leen tegtal, ala man, ci ku nga xam ne, yakfuluhu, moo ko yar ñeel la. Farajaanaaka, ñu delloo la, ilaa ummika, ci sa yaay, kay taqarra, ndax sedd, aynuha, bëtam, wala taxzan, te du jàq, Wa qatalta, rey nga, nafsan, bakkan boobale, loolu maa la ko defal. Fa najaynaaka, ñu musal la, minal xammi, ci jàqare ja. Wa fatannaaka, fitnaal nañ la, futuunan, ay fitna. Fa labista, nga sax, siniina, ay at, fi ahli Madyana, ci ahli Madyan. Fa najaynaaka, musal nañ la, minal xammi, ci jàqare ja. Wa fatannaaka, ñu fitnaal la, futuunan, ay fitnaal. Fa labista, nga sax, siniina, ay at yu bari yuy fukk, fi ahli Madyan, ci waa Madyan. Su ma jiite nga dikk nag tey ala qadrin, nga ànd ak daraja, ma yónni la ak kattan yaa Musa. Wasanaatuka, liggéey naa la man Yàlla, li nafsi, ngir sama bopp rek. Idhab, demal, anta yow, wa axuka, ak sa mbokk Haarun, bi ayati, ci samay kawteef. Wala taniyaa, bu leen doye di mukk nag ci jot li ma leen yónni, fi dikri, ci sama tudda de. Yaayu Musa, waxoon naa ca gannaaw ne ulamaaw yi toppatoo saawaza wax nañ ci lu nekk. Am nañu dem ba wax ne Umu Musa, ku xam ku ko xam doo jeexalati alal. Am nañu ne ay secret la yu nekk ci moom, lu nekk wax nañ ko ci. Yàlla moo xam ay mbiram. Wante man daal mën naa laa waxal aw turam, boo ca amee alal nga wax ma. Yukaabidu la Xajazi wax ne noonu la tudd. Am na ñeneen ñu indi riwaaye Yuxaanizu ci del bu tomb. Wante Xajazi daf ne Yukaabidu moo jur Musa, kookon kooku moo di Umu Musa. Yukaabidu ci kaaf. Am na ñuy wax Yuqabidu ci xaaf. Waaye loolu sëriñi tukulóor yi ak soose yi nga xam ne duñu prononcé, ñoom xaaf ka lañ koy jànge ga. Loolu rek prononciation, waaye du xaaf. Yukaabidu kaaf lañ koy bindee, wala yuxaanidu daal mu'jam. Loolu moo rot ci taarix. Kooku moo di yaayi Musa ibnu Imran alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne ko izhaba, dem leen, ila Firawna, jëm ci Firawna, innahu Firawna taxa, bew na. Fa qoolaa, wax leen la wañeel ko, qawlan, wax, layyinan, ju nooy, la'allahu, ndax moom, yatadakkaru, mu waaru, aw yaxsha, wala mu ragal Yàlla. Qaala, ñu ne ko rabbana, Yàlla, innanaa, ñun, naxaafu, ragal nañ, an yafruta, mu jéggi dayo, alaynaa, ci ñun, aw an yatxa, wala mu bew ci ñun de, ndax kii ku réew la, ndax gune la goo xam ne moom Moussa ñoo bokk yaru ci kër gi. Moussa xam na ko, ndax Firawna bi nga xam ne moo yoroon Moussa booba dee na. Bi fi nekk nag léegi moom moo yaru woon ak Moussa. Doomi baay tax yi, doomi rekk Firawna bale la wala magam, moom moo ne woon ngéej Firawna dee te doo moo hut Moussa ndax mu doon na nguur gi. Léegi Moussa daw na, génn na, moom doon na nguur gi nag. Kon kooku bew la, xam naa ko, noo bokk yaru. Ragal naa an yafruta alaynaa aw an yatxa, wala mu bew ci suñ kaw de. Xaala, wax Yàlla ne dem leen rek, laa taxaafaa, bu leen ragal, inni nii man maakuma, maa ngi ànd ak yéen, asma, man Yàlla maa ngi dégg, waara, maa ngi gis. Ah, Yàlla dafa mën a seetaan de, ñoo yey jàmbat de. Yàlla mi seetaan Sakariya ak Yaxya ba ñu dugg ci garab, ñu si leen ba dagg leen ak garab gi, mën naa seetaan ku nekk. Moo taxit Moussa coow na de, ne na Yàlla, naxaafu an yafruta alaynaa aw an yatxa. Mu ne laa taxaafa inni maakuma asma'u wa araa. Faatiyaahu, dikka leen ko, fa quulaa, wax leen ko ne innaa ñun rasula rabbika, ñaari yonent lañ yu jóge ci sa borom, farsil yónnil maanaa ànd ak ñun bani Israël yépp, xeet bi yépp da nu koy jox ñu ànd ak ñun. Wala tu'addibhum, bu leen buggalati di leen jaamal. Qad jiinaaka, dikkee nañ la, bi aayatin, ci kawtéef, min rabbika, bàyyi ko ci sa borom. Wasalaamu, jàmm, xamal ne ala man ittaba, dana nekk ci ku topp alhuda, njub ma de. Innaa ñun, loolu ab yéefar lañ koy wax. Léeg-léeg nga gis ku bind ab lettre julit dal di ca de wasalaamu ala man ittaba alhuda, waaye ñàkk dégg arab la, loolu yéefar lañ koy bind, kenn du ko bind ab julit de. Inna ñun qad uhiya, waxyoof na, ilaynaa, jëm ci ñun ne anal adaba, naka mbugal ma. Léegi ba tey Moussa ak Haruna ñooy wax, ñu ne Firawna, Yàlla moo ñu wax yu ne anal adaba, naka mbugalam safara, ala man kaddaba, dana ñëw ci kaw képp kenn koo xam ne weddina, wa tawallaati mu dëddu. Qaala, mu ne hee, man rabbukuma, yéen sax ana kan moo di seen borom, yaa Moussa? Maanaam borom bi yéen ñaar rek la fi moom, ñi ci des maa leen moom de. Kon nag yéen, man rabbukuma, kan moo di seen borom, yaa Moussa? Qaala, Moussa ne rabbuna, sunu borom de ñun, lazi, mooy ki nga xam ne ata, jox na, kulla zi xalqin, Kulla shay'in lépp lépp lëf xalqahu ak bindeef, kulla shay xalqun xalqahu, kooku ca saar yi ca kanam la, waaye benn maana la. Moo jox kulla shay'in lépp la xalqahu ak bindam. Suma hada, topp mu jibal ko. Xaala mu ne ko fu ma baalul quruni, lan mooy mbiram maas ya al ula ñi di way jëkk? Ndax kii kat koo wax ne ko man rabbukuma rek mu tàmbali naan lazi ata kulla shay'in xalqahu summa hada, kii ko ko topp léegi mu convaincre ñëpp ñu dugg ci diineem ji. Xaaral ban ma réeral ma daal ne ko lan la loo xam ci histoire ma baalul qurunil ula. Xaala wax Moussa ne ilmuha, xam-xamu taarix, ind rabbi, mu ngi ci sama borom, fi kitaabin, ci téere, laa yadillu, du réere Yàlla, rabbi sama borom, wala yansa, du fàtte. Dal del ci li mu doon wax nag. Yàlla kay lazi mooy ki nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen alaarda suuf si mahdan mu dib lal, wasalaka mu sóob lakum ñeel leen fiyaa ci suuf subulan ay yoon, wa anzala mu wàccee mina samaa yi ci asamaan maan am ndox, fa axrajnaa ñu génnee bii ci moom azwaajan ay jabar, ay xeet, ay xaaj. Azwaaj dana firi ay jabar, dana firi ay xaaj, dana firi ay xeet. Fii nag mu ngi naan dama ci indi ay xaaj, muy xeeti gàncax yoo xam ne min nabaatin ci gàncax shatta yu fasanti ko, kuloo lekk leen, waraaw sàmm leen araamakum seen juru kër. Inna bi dalik aji nekk la ci loolu laayatin kawteef li uli nuha ñeel borom xel yi de. Minaa ci suuf sii xalaqnaakum la ñu tibba bind leen, wa fiyaa ci biir suuf sii nuidukum la ñuy gas dugal leen, wa minhaa jóge ci suuf sii nuxrijukum lañ leen di génnee ngeen di dekki taaratan beneen jamono uxra beneen. Wala qad araynaa wan nañ ko ayatina suñu kawte kullaa lépp moom Firawna, fa kadaba weddina waa ba mu dal di bañ de. Yàlla mbir maa ngoog de. Qaala wax Firawna ne ko ajiitanaa, ndax dang ñoo dikkee li tuxrijinaa ngir nga génne ñu min ardinaa suñu suuf bi sihrik ci sa jabar gu bari gi. Yaa Musa, bu fekkee loolu la, fala naati yannaka danañu dikkal la bi seereen ci jabar mislihi kam gi nga indi. Fajal defal bay naa suñ diggante wa bay nak ak yow mawidan benn randiwu rek, na nga benn daje, benn miiqa ñu daje fa. Buñ fa dajee nag laa nuxlifu duñ fa wuutu nax nu ñëw duñ ko wuutee, wala anta du caageen yow makkaanan béréb suwan boo xam ne ñun ñëpp ñoo fay yemoo daje fa de. Su ko defee ku nekk lim xam ci jabar mu indi ko. Bañ ñëwee xaala wax Moussa ne maw'idukum seen dël ba, seen randiwo ba, yawma zinati mooy bésab samedi ba ngeen di taar taarloo bésab feet ba, an yuxshara nañu fanganaa su nit ñi duxan ci yoor yoor ñëpp ñëw seetaan ñu jongante maag sa gaa yi. Fa tawalla dëddu Firawna, fa jamaa mu boole kay doo pexem su maata mu dikk ki jabaram. Xaala wax lahum ñe leen Moussa waylakum toskare ñeel na leen, laa taftaru bu leen di duudal ala laay waral Yàlla kadiban ay nar, fa yusxitakum kon mu gotti leen bi adabin ci mbugal. Waxat xaaba perte na tey man iftara ku duudal Yàlla. Fa tanaasaw ñu xëccoo amrum seen mbir baynum seen diggante, waa soroo ñu nëbb najwaa ndeyaale ga. Xaalu ñu ne inna haadaani naka ñaar ñii la saaxiraani ñaari jabar lañ, Moussa ak Haruna, yuridaani bëgg nañ an yuxrijaakum ñu génne leen min ardikum seen suuf si di Égypte bi seerihima ci seen jabar gi, wa yadhaba ñu dem bi tariqatikum seenu yoon almuslaa wu daay ji gën. Faajmiu boole leen kaydakum seen pexe, su ma iitoo ngeen dikkal ma saffan ngeen di sappe yéen jabar yépp. Wa qad aflaha texe na tey al yawma tey man istaala képp ku not wala mu gañe tey ba kawe, kooku tey texe na. Xaalu ñu ne ko ba ñëwee yaa Moussa ima benn al tulqiya nga tulqi nga sànni, wa ima benn an nakkoonu ñu nekk awwala man njël benn koo xam ne alqaa mooy sànni de. Kan mooy njëkk a def nag njabaram ñu xool? Xaala wax Moussa ne bal lu fi nekk alqu yéen njëkk leen a sànni ndax mbërëy mu jëb géew. Fa isa ñu sànni ci betteel xibaaluhum seen buum ya wa isiyuhum seen yet ya dal di nekk jaan yu ndaw ndawaan yu xëyalu. Daanaka yow mi koy xool da ngay joortu ilayhi ci xool gi min sirim seen njabar gëne anaa naka moom tasaa day dox de. Gis nga jabar ak ñeengo say bët rek la ñuy soppi, seen xam-xam mooy say bët la ñuy njabar ba nga gis lu bokkul ak waaqe bi, lii am gisoo ko. Ki ñu doon jàngal ne na benn ñeengokat jabar dafa ñëw ci pencam dëkk bi, ñépp di ko seetaan, mu ne day dugg ci taatu mbaam wi génn ca gémmiñ gi. Ñépp di ko xool, bu ñëwee rek day tëb rek dugg ci taatu mbaam bi rek génnee ca gémmiñ ga rek ne cëpp yëkkati loxoom nit ñi tàcc ko. Mu ne moom ak diw ak diw ñu ñëw, ñu ne ab jabar la, ñu ne ah teenu ñaan Yàlla rek Yàlla wuññi ko, wuññi ay mbiram, ndax kii kat mu ngi réeral nit ñi. Mu ne ñu def seeni ñaan taxaw di ko xool, Waa ji ne nakam pare ngeen? Ñu ne pare nañ. Mu tëb daal ne njëgg ci mbaam ma war, tëbaat dem ca kanam, tëb dem ca kanam, ba tëb bu mujj ba rek mu cippelu ci kanam, yëkkati loxo yi, kenn tàccuwul. Muri nañ bëti gaa yi, ndeke waa ji daawut dugg ci mbaam mi. Yéeg rek. Jabar yépp noonu la. Lépp lu niru ak ñeengoog jabar, xaqiqa ba dikkut, leneen la def ci say gët. Loolu la Alquran di leeral, bayiwul dara. Mu ne ñoom yu xayyalu ilayhi, xayaal rek mooy ñëw ci sa bët yi, min séeréem ni annaha ja, buum yi soppeeku na jaan ba tasaa, mu ngi dox. Faaw jësa dal di nëbb nag fi nafsi yi ci boppam xiifatan ay ragal Moussa. Moussa commencé ragal nag, ndax moom it jabar nañ ay bëtam. Alquran wax na ko ca kanam, saxaru ayuna naasi, bëti nit ñi rek la ñuy njabar, waaye xaqiqa bi moom, jawhar bi du soppeeku. Xul naa ñu ne Moussa, laa taxaf, bul ragal waaye, innaka yow, anta yow, ala ala, yaa gën a kawe. Mu ne Yàlla nu may def? Mu ne wa alqi sànnil, wa alqi sànnil maa fi yaminika, li ci sa ndeyjoor bi muy yet wi. Mu sànni ko rek, talqafu dana lekk ma sanau, li ñu liggéey, ndax ñoom innama sanau, naka dañoo liggéey rek, kayda saahirin, pexem jabar la, wala yuflixu, du texe, asaahiru jabar, haysu ata, fu mu mën a jaar ba dikk de. Wa ulqiya, daanoof sànneef saaratu jabarkat ya. Ba Moussa defee lam def nag, yatam wa nekk jaani ñangoor, lekk jaan yu ndaw yi, yëkkatiku nag di sereti nag nit ñi. Jabarkat yi ñëw daal di daanu ci kanam Moussa sujjoot. Xaalo ñu ngi ko naan aman naa, gëm nañ, bi rabbi Haaruna, buurab Haarun, ki nga xam ne mooy yàlli Haarun ak Moussa de. Xaala wax Firaw ne aha, komplo la, komplo ngeen defoon ndeke. Amantum lahu, gëm ngeen ko, qabla an azana lakum, njëkk ma leen di jox ndigal ci loolu. Innahu nag Moussa la kabirukum, mooy seen mag ndeke, la si ki nga xam ne allamakum, xamal na leen njabar gi, seexare jabar ga. Ngeen ne bu ngeen ñëwee ba ci géew bi na ngeen njabarante, mu not leen, ngeen jébbalu ci kanamam, su ko defee sama pexe yàqu. Kon loolu makrun makartumuhu fil madinati, loolu la woon. Waaye man la uqatti'anna, danaa dagg, aydikum, seeni loxo, wa arjulakum, ak seen tànk, min xilaafin, cib jàllawle, wala usallibannakum, danaa daaj leen, salab leen, fi juzoo'i naxli, ca bànqaasi tàndarma ya, wala taalamuna, da ngeen xam, ayyuna, kan ci man ak Moussa, ashaddu, moo gën a tar, azaban, ci mbugal, wa abqa, te moo gën a des de. Xaaloo ñu ne ko, ey Firawna, ñun kat lan nusiraka, duñ la ëffal, ala ma jaana, ci li ñu dikkal, ñun duñ la gënal mukk ci li ñuy gis de, minal bayyinaati, ci lay yu weex, wala zi, ak Yàlla mi nga xam ne fataranaa, moo ñu bind. Yow nag yaay buur, faqdi, bu la neexee nga attee ci ñun, ma anta la yow qaadin, aji atte nga ko, bu la neexee nga rey ñu de. Innama taqdi, naka da ngay mën a attee, haadil xayaat dunya, yi addina mi ci nga mën a def dara, waaye mënoo àllaaxira. Innaa ñun nag amanaa, gëm nañ, bi rabbinaa, suñu borom, li yaxfira, ngir mu baal, lanaa, ñeel ñu, xataayaanaa, suñ bakkaar yi jabar ga, wa ma akrahtana, ak li ñu forcé, Ali ci defa, mina sëri, ci jabar gi. Wallaahu Yàlla xayrun, moo gën, wa abqaa, moo gën a des de. Innahu luy mbir, man yaati, ku dikkal na, rabbuhu, boromam, mujriman, fekk def ko ci bàkkaar la, fay na loo ñeel na ko jahannam, laa yamuutu, du dee, fiyaa, ci safara, wala yaxyaa, du dund de. Wa man yaati, ku dikkal na Yàlla, muminan, di aji gëm Yàlla, faqad amila, liggéeyoon na, saalihaatu, yiw yi, ulaayika, ñooñu, lahum, ñeel leen, darajaatu, daraja yi, al ulaa yi di way kawe, jannaatu adnin, aljanna ya adnaan, tajri, dana daw, min taatihaa, ci suufam, al anhaaru, yëli yent, xaalidina, ñi di way beelu, fiyaa, fafale. Wa dalika, loolu, jazaaw man tazakka, mooy pay ak koo xam ne dafa sell, loolu la ko Yàlla di fayee de. Wa ma ajalaka an qawmika ya Musa, loolu lu ko waral mooy Musa.
Wa laqad awxaynaa.
Wa laqad awxaynaa ila Musa, mooy Musa ba mu génnee ak bani Israël jëm Égypte, jóge Égypte nag, ma nga jàll baxaru Xalzoom jëm Palestine. Loolu lay wax ne wa laqad awxaynaa, waxyu nañ, ila Musa, jëm ci Musa, ñu ne kaan eey asri, rañaanal, bi ibaadi, sama jaam yi, fadrib, na nga sadd, lahum, ñeel leen, tariqan, aw yoon, fil bahri, ci géej gi, na nga ko yabasan, muy aji wow, laa taxaf, bul ragal, darakan, ku la jot, wala taxsha, bul ragal de. Faat ba moom toppaleen Firawna bi junoo dégg leen ba, fa xashiyahum, waaye muur na leen, minal yammi, ci jukka ga, maa xashiyahum, lu leen muur de. Waa dala réeral na Firawna qawmahu, nitam ña, wa maa hadaa, jubut de. Yaa bani Israila, yéen bani Israil, qad anjaynaakum, man ñun Yàlla musal nañ leen, min aduwwikum, seen noon muy Firawna, wa waadnaa, Dal nañ leen jaaniba tóori ci wàllu tóori Sinaay al aymani bu day ndeyjoor, jox nañ leen fa ab téere de muy Tawraat. Wa nazzalnaa, wàcce na, aleykum ci yéen alman taran jabil wa salwa ak tayru sumana muy yàpp picc ak ay gàttu de. Kuloo lekk leen min tayibaati ma way tey li nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko. Wala tatxaw bu leen bew fii ci loolu fa yaxilla kon dana wàcc aleykum ci yéen xadabi samam sànja de. Wa man yaxlil ku wàcc na Ali ci moom xadabi samam sànja faqad hawaa daanu na. Way nii man la gafaarun aji bale la li man taaba ñeel képp ku tuub na wa amana mu gëm wa amila mu jëf saalihan lu yow de su maata daa topp mu jub de. Wa ma ajalaka ala qawmika ya Musa. Musa alayhi salaatu wasalaam ba Yàlla dëlee bani Israël ne dana alak Firawna, dem jëli téere baag àllooya. Ba mu ñëwee dafa leen a fekk nag ñoom bani Israël ñu ngi ànd ak Saamiri yi di jaamu aw yëkk. Yàlla wax na Musa ne ñoom kat da nga fekk finnaal nañ leen. Ki leen finnaal nag moo di Samiri ba ñu ngay jaamu yëkk wa. Musa ñëw nag daldi waaru lool. Waaye Cheikh na jaar nee na Musa Samiri ci ay pexeem fexe na ba yëkk wa ne mel ni dëgg. Jabar na leen ba won leen luñ musul gis. Fexe na ba sànni yëkk wa ba mu mel ni dafay dund di naññe di luur. Mu ne waaye ba Moussa ñëwee dal di ko foñat sànni ko. Loolu lay wax ne wa maa lëf lu màgg ajalaka yàkkamti noonu la an qawmika ci saw nit yaa Moussa. Am nañu yaakaar ne maami taajub la. Bu fekkee taajub la foog mu toppaaf afala tafdil. Wa ma ajalaka an qawmika yaa Moussa. Moussa yàkkamti nga de. Xaala mu ne hum ñoom ulaayi ñooy méngoo sama mbir ala atri ci sama gannaaw. Wa ajiltu yàkkamti naa ilayka jëm ci rabbi borom bi li tardaa ngir nga gërëm ma de. Xaala mu ne innaa ñun nag fi nga demoon wuti àlloo ja xat fatan naa finnaal nañ xaw ma ko sa nit ña min baadika sa gannaaw wa adallahum réeral na leen sa mbokk ma muy Moussa Samiri. Faraja dellu si Moussa ila qawmi ci nitam ña xadbaana mu daa ji mer asifan mu daa ji tiit mu daa ji jàq. Qaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama alam yaidkum ndax daalu leen woon rabbukum seen borom waadan dël xasanan bu daa ji rafet afa taala ndax dafa yàgg aleykum ci yéen alaadu dël ba am aratum wala bëgg ngeen rek an yaxila di wàcc aleykum ci yéen xadabun am mer wala am sànj min rabbikum bàyyi ko seen borom fa axlaftum moo tax ngeen wuute mawidi sama randiwoo bi de. Xaalu ñu ne maa axlaf naa ñun kat wuute wuñu mawidaka sa randiwoo bi milki naa ci suñu tayef. Suñu tayef dal ak suñu man-man taxut walakin naa waaye xumil naa yeneef nañu wan nañ ñu loo xam ne musuñ koo gis aw zaaran ay bakkaar min zinatil qawmi ci taaru nit ña muy wurus wa benn waaye ko tëgg aw ak yëkku wurus mu daal di dund di naññ nag. Fa qadafnaha ñu sànni ko fa kadalika nag alqaala sànni saamiri yu fa araja mu génnee lahum ñee leen ijlan aw yëkk jasadan mu am aw yaram la wa ñeel na ko xuwaarun ay luur. Luur nag wu góor moo koy naññee, nag wu jigéen mooy naññ, wu góor yi dafay luur. Sa rawaate na bu jub loolu mel ni ab xeex dafay yëkk tànk bi di luur, loolu nag wu góor a koy def. Fa qaalu ñu ne haada lii ma nga naan leen haada kii ilaahukum mooy seen Yàlla wa ilaahu Moussa mooy Yàlla Moussa mooy yëkk wi de. Fa na see fàtte na awalaa yaraw ndax nit ñi it seetlu wuñ dara ne allah yarji'u du dellu si ilim ci mi xawlan kii mooy Yàlla. Bu ngeen ko waxee du tontu, Yàlla ji du wax de. Wala yamliku du moom lakum ñeel leen daroon benn lor wala nafan du caageen njëriñ de. Wala qad qaala wax na lahum ñeel leen Haarun min qablu ci jëkk ne yaa qawmi yéen aw nit sama innama futitum naka finaaleef na leen bii ak nag wi wa inna rabbakum seen borom rahmaanu Yàlla la waaye du kii de. Fattabi'uni topp leen ma waati'u topp leen amri sama mbir. Qaalu ñu ne ko lan nabraxa ñun denc ñu alay ci kuy li akifina di way sax ci jaamam hatta yarja ba dellu ilayna ci ñun Moussa de. Qaala mu ne yaa Haarun Ma manaaka, lan moo la tere, iz raaytahum, bi nga leen gisee, dalloo ñu réer, allaa tattabi'ani, nga topp ma, afa asayta, ndax dangaa moy, amri, sama mbir? Qaala, mu ne, yabna umma, yow sama doomu ndey, laa taaxuz, bul jàpp, bi lixyati, sama sikkim, wala bi raasi, du caageen sama bopp de. Inni man xashitu, ragal naa, an taqula, nga wax ne faraqta, teqale nga, bayna bani Israil, diggante bani Israil, te yow walam tarqub, boobaa doo muñandiku sax xawli, samay wax de. Qaala, mu ne, fa maa xatbuka, lan mooy sa mbir, yaa Samiri? Qaala, wax Samiri ne, man basartu, xam naa, bi maa lam yubsiru, loo xam ne xamuñu, bii ci moom. Fa qabadtu, ngëboon naa, qabdatan, am ngëbit, min asar rasuli, ci jeexitu fasu ku ñu yónni woon ko muy Jibril. Fasu ndund la daan war di ma nàmpal ca àll ba, ma tibba tànku fas wa nag, te boobu day dund, lum laal mu dund de. Ba ma tëggee ke wurus wi nag, ma dugal ko ca, fa nabastuha, ma sànni ko ca, mu daal di dund di luur nag. Wa kadalika, naka noonu, sawwalat, la rafetalee, lii ñeel ma, nafsi, sama bakkan de. Qaala, mu ne, fadhhab, demal, fa inna laka, ñeel na, fil xayaati, ci dund bi, an taqulu, ñu wax, laa misaasa, doo laal kenn, kenn du la laal. Koo laal, koo laal mu am feebar ak métit, ku la laal yow nga am feebar ak métit de. Wa inna laka, naka ñeel na la, maw'idan, ab dël boo xam ne lan tuxlafa, lan tuxlafa, yow doo, kenn du la ko wuuteloo, lan tuxlafa, doo ko wuute. Wandur, seetal, ilaa ilaahika, sa Yàlla ja, lazi, bi nga xam ne, zalta, yendu woon nga, sax nga, alayhi ci ma, akifan, di aji sax, alayhi, ci jaamoom. Zalta, yendu nga, akifan, di aji sax, alayhi, ci jaamoom. Sa Yàlla ji nag ñu man Moussa, lanuharriqannahu, dana ko lakkaat, summa lanansifannahu, danañu ko foñet, fil yammi, ci jukk ga, nasfan, ak foñet de. Innama ilaahukum, naka yee seen Yàlla, Allahu Yàlla, lazi, mooy buur bi nga xam ne, laa ilaaha, déet benn buur, illaa huwa, lu may moom, wasi'a, ëpp na moom Yàlla, kulla shay'in, lépp la fi, ilman, ci xam-xam. Yàlla xam-xamam ëpp na lu nekk, xam-xamam àgg na fu nekk de, waaye bokk la li ngeen ko teg de. Wa kadalika, naka nii, naqussu, la ñuy nettali, alayka, ci yonent, min anbaa'i ma, ci soloy li ñi nga xam ne xad sabaqa, jiitu woon na, wala qad aataynaaka, jox nañ la, min ladunnaa, fa ñun, dikran, alquran, mu dig waar. Man arada, ku dëddu na, anhu, walis alquran, fa innahu, naka moom, yaxmilu, day yenu, yawmal qiyaamati, wisran, bàkkaar de, xaalidina, ñu di way beelu, fiihaa, ci safara, wa saa, bon na, lahum, ñeeleen, yawmal qiyaamati, himlan, ci yen de. Yawma yunfaxu, bés ba dee fi wal, fi suuri, ci bufta ba, mooy béjjén bu mag ba, nga liir la, wa naxshuru, ñu dal di fang, al mujrimin, defkati bàkkaar yi, yawma izin, keroog, zurqan, ñu di way xollere ji bët de, yataxaafatuuna, ña ngay yettale yeetalante, di waxante ndànk, baynahum, seen diggante, naan in labistum, déet ngeen di sax ci àddina, illaa ashran, lu mooy 10 fan rek la. Nahnu, ñun, aalamu, ñoo xam, bimaa yaquluuna, la dinañu wax ko. Iz yaqulu, ba amsaluhum, ka gën a am ci ñoom xam-xam, ka ci gën a jub, tariqatan, ci yoon, mu ne du wut 10 fan de, yàggut daal, waaye ëpp na 10. In labistum, déet ngeen di sax kay, illaa yawman, xanaa benn bés la. Wa yasalunaka, ñu ngi laaj la, anil jibaali, ci loolu xam-xamu Yàlla la. In labistum illaa yawman, àddina benn bés rekk la. Loolu ñi xam philosophe yi xam ne ni àddina benn bés la. Ban bés? Tey. Tey mooy àddina. Boo ëllëgee lu muy doon? Tey. Bu déwénee tey. Àddina benn bés la, moo tax mu ne in labistum illaa yawman, benn bés rekk la. Wa yasalunaka, ñu ngi laaj la, anil jibaali, ci doj yi. Bu Yàllay tukkil àddina, nan lay def montagne yi? Qul, tontul ne, yansifuhaa, dana foñet ko, rabbi, sama borom, nasfan, ak foñet de, fa yadaruhaa, mu bàyyi ko, qaan, mu di benn pàkk boo xam ne saf-safan, dafa set wecc, laa taraa, doo gis, fiihaa, ci suuf si, iwajan, ak dëng, amul xur, amul tund, da koy xëcc rek mu ne tàlli ñett, wala amtan, doo ci ay pakk du ca nekk. Yawma izin, keroog, yattabi'uuna, li ñuy topp, daa'iya, aji woote ja, laa iwaja, de aji jëng, lahu, ñeel ko, ñëpp koy woy si keroog. Wa xashiat, dal di toroxlu, al aswaatu, baat ya, li rahmaani, ñeel Yàlla, fala tasma, doo dégg, illaa hamsan, lu mooy kuy waxee ndànk de. Yawma izin, keroog, laa tanfa'u, du jëriñ, shafaatu, am rammu de. Képp ku yaakaar ku la rammoo koo làqu, Alquran a ngi nii di la wax ne yawma izin laa tanfa'u shafaa, shafaa du ci jëriñ dara de, illaa man azina, lu mooy ku digal na, lahu, ñeel ko, rahmaanu, Yàlla, lu mooy koo xam ne Yàlla moo digle ne diw demal génnee ji ku mel nangam rek, koo loolu rek mooy jëriñ.
Kon daw leen jëm ci Yàlla, aji rammu ji mënu dara, Yàlla mooy mi nga xam ne mooy rammu, daw leen jëm ci moom ndax mu gërëm leen, ndax boo amee bàkkaar ba doo dem aljanna it mu mën a yeble ñu di la rammu di la jëli de. Illa man azina lahu Rahman wa radiya, te mu gërëm la wañul ko xawlan ci wax. Kan la Yàlla gërëm waxam? Mooy koo xam ne dafa ne benn buur amul lu mooy Yàlla de. Yàlla mu dana xam maa bayna aydihim li seen kanam, wa maa xalfahum ak li ci seen gannaaw, wala yuxituuna duñu léem, duñu léem bi ci loolu. Léem moo di wër, ilman cib xam-xam de. Wa anat toroxlu na alwujuhu xar kanam yëpp keroog lil xayyi ñeel Yàlla mi nga xam ne mooy aji dund al qayyum ku aji sax. Waxat xaaba perte na man xamala képp ku ñëw àllaaxira fekk yaa ngi yenu dul man ay tooñaange, yaa ngi tooñ nit ñi ay tooñaange yu bari nga fa indi, keroog perte nga de. Wa man yaamal ku jëf na mina saalihaati ci way yiw yi, wa wate moom ba mu koy jëf muminun aji gëm la mu Yàlla. Képp koo xam ne jëf nga jëf ju baax te bi nga koy jëf dara giide wala lu may gëm Yàlla, jëfoo ko ngir kenn ku ca wax, jëfoo ko ngir kenn ku ko gis itam, waaye daal woo muminun falaa yaxaafu du ragal yowmal qiyaam dulman ay tooñ wala hadman du caagen ay gotti de. Wa kadalika nag noonu anzalnaahu lañ wàccee téere bi quraanan alquran la arabiyan boo xam ne la ko arab la, wa sarrafnaa soppi nañ fii ci téere bi minal waidi ci dël laallahum ndax ñoom yattaquuna ñu ragal Yàlla, aw yuxdisu wala mu sos lahum ñee leen dikran ak waar. Fa taala jombana, fa taala kawe na allahu Yàlla, almaliku mooy buur, alxaqu mooy dëgg. Wala taajal bul gaawtu bil quraan ci alquran min qabli an yuqda njëkk bay jeexalat ilayka jëm ci yow wax yu ak wax yoom. Ñu ne bu Jibril indi al aaya balaa muy dem da koy jéem a def takraar di ko baamtu lem ko fàtte. Yàlla ne bu ko defati de, bàyyi rek, waqul waxal kay ne rabbi Yàlla zidni Yàlla nga dolli ma ilman xam-xam. Loolu rek mooy tax de bay na loolu. Mu ngi ñëw ci dellu si ni Yàlla bindee woon Aadama. Mu ne wala qad ahidnaa, wala qad ahidnaa fasante woon nañ kóolëree ilaa Aadama jëm ci Aadam min qablu ci jëkk, mooy jëkk ba ñu yónni yónnente yi. Fanasiya mu fàtte kóolëre ga, walam najal defuñ la woñal ko asman genn ak dogu. Moo tax mu fàtte kóolëre ga ba dem di lekk garab ga. Wala qad ahidnaa wóolërente nañ ilaa Aadama jëm ci Aadama min qablu ci jëkk. Fanasiya dafa fàtte, xam naa walam najal dañoo defut la woñal ko asman ak dogu, moo tax mu fàtte. Wa iz qulnaa ba ñu waxee lil malaa'ikati ñeel malaaka yi ne usjudu sujjóot leen li Aadam. Walam najid, wala qad ahidnaa fasant nañ kóolëre ilaa Aadam min qablu ci jëkk. Fanasiya mu fàtte, walam najid fekkun la woñal ko asman ak dogu, fekkuñ mukk mu am dogu ga ndax dafa fàtte. Wa iz qulnaa ba ñu waxee lil malaa'ikati ñeel malaaka yi ne usjudu sujjóot leen li Aadama ñeel Aadama. Fa sajadoo ñu sujjóot ilaa Iblis lu mooy Iblis aba bañ na. Fa qulnaa ñu ne ko yaa Aadam inna haza kii kat aduwwun noon laka ñeel la wa li zawjika ak sa jabar falaa yuxrijannakuma bu mu leen génnee nag minal jannati ci aljanna fa tashqa sabab sa ngeen texee di, ndax bu ngeen demee foo xam ne balaa ngeen a lekk liggéey daanaka sonn ngeen de. Inna laka ñeel na la allaa tajua doo xiif fiyaa ci aljanna wala taara te doo rafle wa annaka yow laa tasma doo mar fiyaa ci aljanna wala tadxa te doo fa lakk naaj du la fa lakk de. Ki ñu doon jàngal mu ne arab ñoo mën a jinaasante, waaye wolof daf naan doo xiif doo mar. Mu ne xiif ak mar ànduñu. Dangaa wax ne doo xiif doo rafle, ndax nit bu xiiful rek lu mu sol lu rafet lay bëgg. Kon nag allaa tajua fiha wala taara. Mu ne mar nag li mu ànd ak mooy naaj wu tàng, moo tax mu ne doo fa mar, naaj du la fa lakk, ndax yooyu mooy ànd de. Fa waswasa dal di jax-jaxal ilay ci Aadama cheytaan. Xaala mu ne ko yaa Aadamu hal adulluka ndax duma la tegtal ala shajaratil xuldi ca garab ak béel, mooy xanaa mooy ñaam joodo, boo ko ñaamee doo fi, boo fa lekkee doo ko jógati, doo fa jógati de, mooy shajaratul xuldi wa mulkin ak nguur goo xam ne laa yablaa du ràpp de. Faaka laa Mu tegtal ko ko ñu lekk moom Adama ak Hawa minaa ca garab ga, fa badat dal di feeñ lahumaa ñeel leen sawaatuhumaa seeni awra, wa tafiqaa ñu xaraf, yaqsifaani ñu ngay taqale alayhimaa seen kaw min waraqil jannati xobi aljanna. Wa asaa moy na Adama rabbuhu borom fa gawaa mu dal di réer, su majtabaaw topp Yàlla tànn na ko rabbuhu boromam fa taaba mu nangul ko tuub, ndax Yàlla moo ko sax baat yoo xam ne bi mu ko waxee dafa tuub. Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin, noonu lañ ko waxoon ci bopp téere bi. Rabbana innana zalamna anfusana, loolu moo doon baat yi ko Yàlla sawoon, ba mu ko waxee rek Yàlla baal ko. Kon nag ñi yore jeneen diine di wax ne Isa dafa ñëw ñu rendi ko deretam ja jot xeet wi ndax Aadama defoon na bakkaar, loolu bokkul ak li am. Adama bakkaaram dereti kenn jotu ko, Aadama bakkaaram Yàlla moo ko sax ay baat mu wax ko mu baal ko. Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi. Kon loolu mooy li ko jéggal, waaye du dereti kenn de. Moo tax Alquran di la waxal ne asa aadama rabbuhu fa gawa, waaye sotto su ma topp gannaaw gi tabaaw tànn na ko rabbuhu borom fa taaba alayhi nangul na ko tuub, waa daa mu jubal ko ba yónni ko. Xaala mu ne ihbita wàcce leen nag minha bàyyi ko aljanna jamian biroom ngeen di mbooloo, baadukum leen ci yéen li baadin ci ñenn ñi aduwun ay noon la. Aljanna jooju nag am na ñu ne mooy jannatul xuldi, waaye mufassiroona yu jëkk yépp dañ ne aljanna jooju mooy aljanna yu xuldi ji nga xam ne nit ñi bu ñu dee fa la ñu jëm. Mufassiroona yu mujj yi ne nañ loolu nekkut. Maa ngi ci jité Alxajazi ak docteur Najaar. Docteur Najaar nee na aljannatu ci arab day firi ab tool. Dafa amoon benn île, benn dun boo xam ne ma nga nekkee ca muhiitul hadi, muy océan Pacifique. Dun boobale ca la Yàlla wàcce woon Aadama ak Hawa, bind leen ca, mu bari garab, bari meññeent, climat ba baax, ñoom ñaar mënuñ koo jeexal. Waaye ba leen Yàlla wàccee bañ génn ci île ba ñëw ci kaw kawkab bi di suuf si, mu ne ci la coono ba ñëwoon. Mu ne île boobu nag ay zalazil ak i barakin, ay burkaan, ay volcan, tubaab bi ne volcan mooy burkaan, ñoom ñooy yi nga xam ne ñoo ko toj, ay tremblement de terre ñoo toj île ba ba mu yàqu ba tasaaroo ba géej ga lekkaat ko. Waaye benn île la woon bu nekkoon ca Muhiitul Hadi. Loolu la docteur Najaar indi. Alxajazi ne booba la wala du boobu xam, wante janatul xuldi moom nekk ko, ndax janatul xuldi dañ fay dugg gannaaw boo jëfee ñu fayee la ko. Te Aadama booba Yàlla da ko doon door a bind, jëfagul dara luñ koy fayee janatul xuldi. Janatul xuldi Yàlla def na la ti wuidal muttaquun. Kon ñi ragal Yàlla ba jëf ñooñu lañ ko dëgal di leen ko fayee. Kon duwut fa la Aadama nekkoon ndax defagul dara booba. Gannaaw bu mu dee nag mën naa dem janatul xuldi ndax yonent bi Yàlla la. Ñu ne loolu la. Beneen bi mooy janatul xuldi ku fa dugg doo fa génn. Wa maa hum minha bi muxrajin, te kii génn na. Loolu moo di seen tegtal. Yàlla xam, wante yenu na maanaa nag li ñu wax, xel daal mën na koy jàpp. Loolu moo tax mu ne ko shajaratul xuldi wa mulkin laa yablaa fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna wa asa adama rabbuhu fa qawaa summa ijtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada qaala ihbitaa minha jamian baadukum li baadin aduw. Yow Iblis, yow jaan, yow seytaane, wàcce leen ci suuf ngeen nekk ay noon. Fa immaa yaatiyannakum dem dikkal na leen min nii bàyyee ko ci man hudan njub, fa man ittabaa bu ma yónnee yonent mu ñëw, fa man ittabaa ku topp na hudaaya sama njub, falaa yadillu du réer, wala yashqaa du texee di. Wa man arada ku dëddu na an dikri walis samag waar, walis samag tudd, képp koo xam ne da ngaa dëddu nag walis alquran ji, Fa inna lahu, ñeel na ko ëllëg, maishatan, ab dund, dankan, bu tiis. Wa naxshuruhu, danañu ko fa nga yowmal qiyamati ama, mu selmaxa. Bu dekkee yowmal qiyam day selmaxa, du gis yoonu aljanna, mu jëm safara de. Qaala, mu ngi naan: rabbi, Yàlla, lima hashartani, lu tax nga fa nga ma ci àllaaxira, ama, may aji selmaxa, waqad kuntu, nekkoon naa ci àddina, basiran, di aji gis. Qaala, tontu Yàlla ne: kadalika, naka noonu, atatka, la dikkaloon la, ayatuna, suñuy kaw téef, muy Alquran, fa nasita, nga fàtte fàttelu ko. Wa kadalika, naka noonu, al yawma, tey, tunsa, des lay fàtte ci safara. Wa kadalika, naka noonu, najzi, la ñuy fayee, man asrafa, képp ku jéggi dayo ba yàq ba ëppal, walam yu'min, te gëmut, bi ayat rabbi, ci kawtey boromam. Wala azabul axirati, bugalam àlaxira, ashaddu, moo gën a.